TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les
Mu ngi noonu di photo ak fan yi, demal. Mu ngi noonu, ndeysaan, lii la am, macha Allah. Baax, mu ngi noonu di génn, mu ngi noonu di génn, ànd ak doomu ndeyam Sibéeru. Macha Allah, lu yàgg dëgg la. Macha Allah, Sibéeru ku yàgg a jàpp. Yàlla na sa jàmm yàgg, frère. Yàlla na sa jàmm yàgg, frère. Maa ngi yow dañoo yàgg, Sibéeru. Ndeysaan, kii moom waroon laaj Bass Thioung, ñu ngi noonu, ñoo ñoo laaj Bass Thioung, ñu ngi nii taxaw. Ndeysaan, macha Allah. Bass, yàlla na sa jàmm yàgg. Macha Allah, frère. Tagguma la de, li nga def laa gis. Barke Serigne Saliou, tagguma kenn, man je suis un journaliste, maa ngi suivre toujours. Barke Serigne Saliou, yàlla na sa jàmm yàgg, frère. Bass Thioung a ngi noonu ak fan tamit di photo, Bass a ngi noonu ak fan tamit di photo. Sànq ba léegi ñu naan Bass, Bass, fu ma toog ñu naan ma grand, xanaa Bass bi ñëw. Bass a ngi noonu, yéen ñi ko doon laaj, mu ngi noonu, le king mu ngi noonu. Démb moo def gise ferme fële nga xam ne mooy Almadi. Lu mu woote bu baaxul, mu ngi nii xale bi, macha Allah. Tagguma ko, mais li ma gis laa wax. Man tagguma kenn, mais li ma gis laa.
Naka nga gisee initiative bi nga xamante ne PNG moom la?
Waaw, mais lii lu nice la, parce que football day boole, waaw, te musique aussi day boole. Lii dañ koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla mu sax. Lii jumeaux yi moom kenn amul seen fay, ndax ñoom ñu ngi xool tout le temps lépp lu muy neexee, lépp lu muy naajee, lépp lu muy xam nga rek affaire bi booloo quoi. Yem si kontaan trop, di ñaan Yàlla daal mu sax.
Mais parce que sa équipement xanaa ñëw pour football?
Non, en kay, équipement yi mu ngi fi, équipement yi mu ngi si oto bi. Non, équipement kay, mais dañ forfait kay, jarul sumee ko moo tax.
Ko waroon taset?
Ah.
Ko waroon taset?
Non, ñi lañ war a waa Akhlou Brick.
Akhlou Brick dafa daw quoi.
Waa Mawti lañ waroon tase.
Dafa daw quoi.
Waaw, dañ daw, waaw, sama gars yi, waa Mawti. Aara ak Beyse. Ñoom mooy loolu, gars yi ñëw ñu daal, en tout cas ñu daal forfait nañ ki ñoo gagné, incha Allah.
Jàmm ak ambiance rek.
Mais jàmm ak ambiance moom loolu lu leer laa lay wax, noonu la demee daal. Ngaa tamit dafa ragal gars yi, defe naa dafa ragal ngaa tamit daa ragal machine. Waaw, moo tax mu ñëw.
Non, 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 c'est équipe bi jarul.
Baba Ndiaye, dégg naa lu dugal.
Non, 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 bii équipe bu mag sax.
Mais Bass, initiative bi.
Ñaan Yàlla rek gars yi bu dimanche bu ñu teyee Baba Ndiaye gagné rek, incha Allah. Waaw, mooy loolu.
Mais Bass, initiative bi ñu gis ne macha Allah rafet na, day boole. Bu njëkk mbalaxmaan ak rappeur daawuñu laalante, léegi ñu dem ba léegi bokk lépp, di bokk terrain, di football, di bokk ay duo. Loolu en fait lan nga ci wax?
Affaire bi diine la, ñun ñëpp ñoo bokk tey jii fi ñu bokk, ñun ñëpp fi ñu jógee quoi, ñun ñëpp benn lañ. Mbalax benn rak bi dafa war a jaxasoo parce que ñëpp Sénégal lañ dëkk, olof la ñuy laaxu ñun ñëpp de, kii laaxu chinois, kii laaxu leneen, daa war a yaatu jaxasoo te affaire yeneen duo ngi ñëw, ay surprise yu bëri. Waaw, day yaatu de, affaire yi benn la.
Te duo Ngaaka, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, mais pourquoi pas, waaw, mais loolu.
Ngaaka ah.
Mais loolu day ñëw.
Non, loolu dina garaaw de.
Waaw, mais lu saf sax.
Non, parce que loolu kenn du ko attan.
Mais loolu day fees dell sax.
Ndeysaan.
Waaw, Ngaaka borom baax la.
Non si.
Ah, di wax mooy li yor affaire ñëpp benn lañ. Ñëpp a far. Waaw, affaire bi ñëpp benn lañ, ñëpp a far. Ñëpp war nañ mën a def duo, ñëpp mu nice, parce que musique la. Daa war a ubbi, daa war a jaay. Xam nga, ñoo war a mën a mayante doole tamit, ñoo war a mën a mayante xaalis, ñoo war a mën a jàppalante. Waaw, parce que Ngaaka ndaanaan la, keneen ak keneen tamit ñu ngi fi, xam nga. Dañ jàppalante rek, def lu war rek. Mais loolu ko gars yi xaar.
Bass, bu ñu jógee foofu ñu dugg tuuti ci actualité, li nga xam ne moo dal instant ci showbiz bi, li nga xam ne moo dal ci côté artiste bi, muy sa rak sa lépp Dieyna.
Non, instant nag ñu ngi si match bi, dañu wax si football bi. Jaaw si rek.
Waaw, ok, ñu def loolu. Kon Bass, gis nañ ne macha Allah.
Instant wuy ma.
Waaw Bass.
Nañu match bi.
Waaw, maa ngi ñëw showbiz ba léegi, gis nañ ne macha Allah Bass. Date yi bari na macha Allah, date yi gis nañ macha Allah, affiche yi, date yi macha Allah. Tey Bass fu mu tëgg rek macha Allah, fu nekk lañ koy woowee tey. Tey lan mooy secret Bass boobu léegi? Am na at yoo xam ne dañuy wàcc yéeg ak wàcc, mais macha Allah laal naa caméra bi, Bass macha Allah lu mu def nekk gise ferme, lan mooy secret am?
Waaw, mais affaire bi dara lu job, xam nga, ànd ak ñi la gëm, ànd ak tamit say xarit rek, parce que àdduna moom nit amul lu say nit. Loolu kese la. Démb rek ñu ngi woon Nirvana, macha Allah. Di ko waxaat fii, ñu duggul ñoo ëpp te maa ngi jégalu.
Dëgg la, moo tax ma wax loolu, dëgg la.
Mooy li may wax rek, nit melul fii, kenn melu fi dara, kenn fi def dara lu jaaxal kenn. Mais taalibe rek ak tamit fonk nit ñi quoi.
Loolu gis nañ ko jow taalibe gi.
Aussi aw ma seen fay. Ma fi yaa dóoru bi tamit maa ngi leen di bëggee.
Ndeysaan.
Xam nga rek man ñoom ñoo may dooleel quoi.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Dëgg la, li nga wax noonu dëgg la. Am ko am tey gis naa booy toog fee sànq dañ ne Bass Thioung la ñuy xaar. Loolu dafa daw yaram.
Mais noonu la affaire.
Te nga nekk si yoon, macha Allah. Yal na Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, amiin.
Merci frère.
Dégg nañ de.
Thiossane TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification.